Aywa Chérif, li gën a fës ci li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëyee ni ki tey ji, dañ koy dooree ak L'Observateur.
Journal L'Observateur ñëw ci vacances gouvernementales yi. Coronavirus bi dafa mel ni kon wëlbati na rek plan de travail bu njiit réew mi. Buñ sukkandikoo kon ci yéenekaay yi, ministère yoo xamante ni daanaka 2 at ak nii gars yi bërul. Seydou Gueye daal dina ñëwaat ci nin organisé boobee gouvernement. Docteur Babacar Niang ak ministère de la Santé, enquête ba wax na lépp. Buñ sukkandikoo ci journal bi, ñëwaat ci génn àdduna Mbaye Gueye bu Tigre de Fass ak Ousmane Chimère Diouf mi nga xamante ni kon moom moo jiite UMS, jaar-jaaram journal bi daal dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ginnaaw L'Obs, enquête ak tamit rebondissement spectaculaire la ko tuddee, mbiram Locafrique. Njaboot gaa ngi ni kon Amadou Ba ak doomam Khadim Ba. Dafa mel ni kon coow li yëngal na gendarmerie ba nga xam ne commandant Niang mi jiite kon brigade de recherche, moom it am na ay jafe-jafe ndax rek hiérarchie bi ñi ngi koy teg li nga xamante ni kon moom mooy coono bu commissaire la ko tuddee wala coupable. Loolu lépp journal bi daal di ñëwaat ba ndax président Macky Sall sax dugal na ci loo xam ne na mbir yi daal di leer. Malick Chimère moom it gis ngeen ko noonu kon Ousmane Chimère Diouf moom mi remplacé Téliko ci UMS. Ginnaaw enquête, ñu wax ci quotidien, reportage CTE, centre de traitement des épidémies bu Dalal Jàmm. Mu mel ni kon foofa tamit gis nga ko noonu, Dalal Jàmm daal dafa mel ni delta bi gën naa yëngal boobee hôpital, ba tax na kon kiy jiite service réanimation ak CTE bi, ku ci nekk yëkkati ngay kàddu. Sénégal démb kon dépassé nañ million ci ñi ñàkku ak tamit changement ci UMS. Journal bi daal di ñëwaat ak Ousmane Chimère Diouf mi remplacé Téliko. Kii di Aminata Touré moom mi ngi défendre président Macky Sall. Tribune ba léegi ci mbas mi ak professeur Cheikh Ibrahima Niang, socio anthropologue, jàpp ni ñu bëri ñoo xamante ni faatu nañ daal dañuy feeñ ci ñi nga xamante ni kon moom mooy yooyee statistique jëm kon ci tool woowu. Mu jàpp ni daal bu fekkonte ni ñi faatu ñëpp boole nañ leen ci kon chiffre yi dëgg, mbir yi dina weesoo nii. Ak li nga xamante tamit moom mooy ca magistrature ba coppite coppeeku fam ak tamit wàllu immigration, Boubacar Seye mi ne sénégalais nekk ca Maroc sonn nañ. Ginnaaw Tribune, Walf Quotidien ñëw ci élection locale yi. Opposition yi dañuy ànd rek wala ñu daal di nërmeelu, ndax boo xoolee seen diggante coalition bu mag ba tax na gis nga ko photo bi ko illustré diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Utilisation ressources humaines tamit ak tamit wàllu niveau bi nga xamante ni kon moom la demee daal. Professeur Kassé moom daal dina koy ñaawlu, jàpp ni scandale bu mag a mag a mag. Le Tigre de Fass Mbaye Gueye moom mooy xëtu yi moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Le Soleil. Mu mel ni kon samedi la génn àdduna moom nag tigre bi mu ngoog ñëw na fi nga xamante ni fa la tur wi jógee. Tigre bi 15 ci weeru juillet la woon ci atum 1968, ginnaaw kon combat bu mag a mag te métti woon trop digganteem ak Sa Kajoor. Kon ci lañ ko tuddee woon boobee tur di Tigre de Fass ca arène Maxari Thiam. Libération, règlement de compte nag bu mujj ci faat bakkan moom la nemmeeku fële ca Jaxaay. Gone gaa ngi ni kon Fallou Mbaye la, 21 la am. Mu mel ni kon daal dañ ko dàqe jàpp ko faat ko, muy loo xamante ni du yéeme la. Ak tamit directeur COUD mi ngi ci yéen kaay bii di Libération. Huit pavillon yu ne léegi tey ñu daal di koy jeexal ak Augustin Senghor min falaat nee na ak acteur football yi kon wane nañ ni ñoom ñooy décider. So jeexale kook journal baa ngi nii kon RFM matin ngi waaj a jot ak Les Échos, ñëwaat ba léegi ci li leen waxoon ci plan Jaxaay. Mel ni kon gone ga faat nañ ko ginnaaw rek ci mbiram nag ay xale bu jigéen moo tax ñu faat ko, muy luy yéeme. Ko si deb moom ñaawlu ministère éducation dogal bi ñu jël ne 3 at yi at mu jot 110 milliards la ñu dugal kon ci blouse yi, mooy tenue yi gone di sol. Loolu nag ñaawteef lañ ko jàppe te école bi am na yeneen priorité lu kon sol blouse. Mbaye Gueye moom moo nekk ci xëtu sunu làmb ba léegi kon 75 at ci la génnee àdduna moom Tigre de Fass. Kan moo nekkoon Mbaye Gueye? Ku ko bëgg xam kon mi ngi ci sunu làmb.
Jërëjëf Chérif Dia. Ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo diwaan bu Médina, immeuble El Hadji Elimane Ndour, fekk fa suñu ay naataango ak seen gan ci RFM matin.